Bis bi tey ak lan nga ciy wax?
Ah, bés bi de xanaa kontaan si rek, parce que nekk na loo xam ne suñu yëf la. Xam nga tey nit ki buñ la fekkee ca la nga moom sargal la ci, loolu amul lu ko gën a neex. Tey nag jigéen ñee aye, moo tax gis nga moo yëf yi demee nii. Defe naa ne tey jarul ma lay expliquer dara, yow gisal nga sa bopp lépp. Ñu leen nag di ci sant Yàlla nag, te xam ne art bi dafa nekk loo xam ne am na génération boo xam ne sax xamaguñ leen te ñu ngi ñëw. Yaatu na, macha Allah, ku ne xaj na ci. May encouragé ñi ci ñi ñoo ci fekk ñëpp. Tey képp ku ci dugg rek maa ngi lay encouragé bu baax a baax a baax a baax. Yéen a ngi def lu neex, yéen a ngi def lu metti tamit, mais maa ngi leen di encouragé. Affaire bi moom rigueur la rek ak bëgg bëgg te mu dëggu ci yow. Waaw, tey nag jigéen ñi aye nañu vraiment, mu nekk lu ñu kontaan trop, macha Allah. Jigéen ñi aye nañu, art aye na Sénégal, vraiment kontaan nañu. Ministre bi dégg nañ li mu wax, directeur des arts dégg nañ li mu wax, xol sedd na te am nañu yaakaar daal ci ñoom, soobee Yàlla.
Ki nga xamante ne moom mooy Leyti te mu woote waat.
Ah, xanaa kay di ko ne rek loolu, xam nga li ma ko mën a wax rek mooy sotti ceeg def ci la, ndax ñun ñëpp ñoo bokk, benn lañu. Képp ku ñëw bu rafetee du ñu wax ne dañ lay xool rek ne la nice, jeex na. Xam nga, parce que bu niceul kenn du wax, dañ naan pat rek, mais buñ la nee nice na, xam nga ne nice na, parce que bu niceul mooy que ne dañ lay xool, kenn du la wax dara. Mais yéen ñii, yéen xam ngeen ne tey nice na wala boog ah niceul. Ah, kon kay falaaw nice na. Jaajëf rek, di leen jaajëfal. Sénégalais yi namm naa leen ba wala ñu gëj a gis yàgg na, te vraiment yéen a nekk ci sama xol. Man day xat yi ba léegi da ngeen maa manqué, te incha Allahu rabi am naa yaakaar ne balaa yàgg dinañ déggante mbaa ñu gisante man ak yéen. Foofu lu moom lu ma leer la, incha Allahu rabi, Yàlla baax na. Non, pour l'instant nekkaguma si production. Waaw, nekkaguma. Xëy na nag bon, koor gaa ngi ñëw, bon, xëy Yàlla baax na daal, mais pour l'instant nii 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 nekkaguma ci benn production. Waaw, mais Yàlla baax na.
Ñu ñoo fi ñëwoon tey Arcots Pikine ci journée mondiale de théâtre bi. Ñu ñëw fekk fi suñu yaay, suñu jigéen ku baax, ku yaatu lool si art bi. Bu sañoon ñëppay am ndam si art bi, te incha Allah Yàlla dina ko def na xolam rafet. Maman Adji Anne, tey ñu ñëwoon di la laaj tey nan nga dundee bis bi ak nan nga savouré bis bi ak ban yëg-yëg nga si am.
Waaw, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, mbég mi yëg-yëg bi dul kontaan. Def ko daaw, daawaati ji, daawaati waati ji, fekke ko ren, sant Yàlla, di ñaan fekkee ko déwén incha Allahu rabbi, di ñaan Yàlla fekkee ko déwén incha Allah rabbi. Kontaan ci rek, ah, parce que suñu bis la ñun théâtre kat yi. Gis nga ñu ngi nii ñëw def ay hôtesse xappi, lekk, naan, kafre, saafonte, retrouvaille bi, mais sant Yàlla, alhamdulilah.
Mais gisoo ni woon defar askan wi la, te gis nañ bi maanaam théâtre lu ci bëri moo ko defar te joxuñu ko.
Ñun ku ñu jox suñu gëdd, Yàlla jox nañu suñu gëdd. Ku ñu joxul gëdd, Yàlla jox nañu suñu gëdd, ndax ñi ngi woote ñëpp duñu wuy si, te ay kilifa rek ñu wuy si. Ah, télé bu ñëw xayrun, télé bu ñëwul tamit amul problème, parce que defe naa ni li ñu def rek tey diggante Sorano, Palais ak Arco Pikine, wër Pikine teg ci loolu, ku mu doyul dara dootu la doy.
Looy tëjee maanaam ak looy ñaax jeunesse?
Xanaa di ñaan Yàlla rek ñu téye ko ne gën a déwénaa, kenn bañ a manqué, kenn bañ a wute, te Yàlla soxorul, am na ko, mën na ko, Yàlla nañu ko defal, defal ko bépp jullit. Ngeen ñëwaat yéen tam defaat interview ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, rafet na.
Kon jaajëf maman Adji Anne. Tey jii fekk si suñu papa, suñu tonton, fekk suñu lépp koo xamante ni mënoo tudd aar te doo ko tudd, yàgg si aar, def aar lu nekk. Tey jii ñu la ko laaj maanaam ñoo savouré journée bi ak noo ko dundee daal.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah, di leen nuyu bu baax a baax a baax, di sant Yàlla rek, di julli si Yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, di am mbégte ak kontaante parce que tey axlu théâtre ñoo daje fii di fêter suñu journée mondiale de théâtre. Bis bi nag suñu bis la, di si sant Yàlla rek nag, wax dëgg Yàlla, ndax lii dafa baax. Et di si fàttaliku tamit suñu parents yi nga xamante ni ñoo si génn àdduna, jarul lim, yal na leen Yàlla xaare àjjana. Ku xool ni ñooñu dem nañ, ñun ñu fi nekk dafa war a rafet, parce que mujjee puso bi mu réer rek la ñuy bañ. Kon nanu ànd bokk ndey ak baay, di demlante, di xàccandoo, di dóorandoo, te ñu bàyyi tamit ànd jayante, tàggoo jëwante. Waaw, man laal loolu laay conseillé gars yi, xam ne dara xëccul, dara jarul xëccoo, dara jarul mu ñaaw, mais na rafet, ndax aar bi boo bàyyee sa waar rek, bu sa dela jeexee da ngay dem bàyyi ko fi. Kon donc na rafet. Loolu daal laa xam ne daal vraiment am naa ci mbégte tey ak kontaante ba ma gisee lépp, ndax fii ñoo bokk deret ñun ñëpp. Loolu yëpp sant Yàlla la daal.
Waaw, boo gisee aaru bu njëkk ba ak aaru léegi bi, gis nga ni maanaam changé na daal lu ci bëri.
Changé na lu bari parce que ren bii moo dàq. Bu njëkk ba, moyen bi ñu am ñun, ñoom amuñu ko woon. Dañ daan taqale di jouer nag di ko teg si temps. Mais ñun am nañ moyen boobu.
Am nañ moyen boobu. Waaw, ñun am nañ moyen boobu. Waaw, damaa bañ mère bi rëcc ma, Mama Awa. Mama Awa, ñun am nañ moyen boobu. Moo tax vraiment kii dama koy du tax ma xëcc ko, mooy Mama Awa Diagne. Mama Awa Diagne mi nga xamante ni moo joué woon Xaanju. Mënu ma bàyyi mu dem, moo tax ma dagg ko boole ko si émission bi.
Plaisir la, plaisir.
Waaw, avec plaisir.
Ñi nga xamante ne sax xamaguñ si aar dara.
Li ma def nii, Mama Awa Diagne moo joué woon Xaanju. Mooy li ma wax ci mag ñi. Mag ñi amuñu woon chance am matériel bi ñu am tey. Amuñu woon chance di dajale ay journée mondiale de théâtre comme nii. Mais ñoom ñi def nañ lu nekk ci art, dem Europe liggéey ba dellusiwaat ñëwaat. Kon art amul retraité, amul dara. Te ñun dañ koo soxla. Dafa war a jouer dooleel xale yi, te incha Allah mi ngi si. Kon maman, yal na la Yàlla defal jàmm. Un mot pour yow, maman.
Ñoom dañoo gis ne maanaam gisatuñ leen si quoi, gisatuñ leen si, gisatuñ leen moment la si.
Waaw, pourtant gars yi ñu ngi ci ba léegi, am nañu ci nekk ba léegi. Am na ñoo xam ne daf fekkoon ñu dem bitim réew, xëy na ñu ngi dem ak a ñëw yeneen activité, mais yaakaar naa ne di ngeen leen gis ñoom ñëpp, ndax artiste du retraité.
Waaw, loolu mi ngi bëgg a yàgg de.
Déedéet, mais léegi rek. Retraite, artiste du ko def. Artiste du retraité, ndax artiste du màgget. Ndax pièce bu taxawee rek am na papa, am na yaay, am na maam. Donc ñun dañ fi nekk rek pour di bunge xale yi, te incha Allah fas nañ leen bunge, ndax xàllal nañ leen yoon wi, te yoon wi ñoom jaar na ci jaarin bu rafet.
Waaw, kon gis nga ne art Sénégal daal mi ngi avancé si kanam daal.
Waaw, évolution am na, ndax ñun dañ daan tourné bu njëkk ba ak ni ñuy tourné léegi du benn.
Noo leen tourné bu njëkk ba, noo leen tourné bu njëkk?
Ah, studio lañ daan yem, ñaari caméra fa nekkoon, la une ak la deux.
Après montage bi.
Caméra yi day ni man. Yu nganda moo fa nekkoon. Studio la ñuy def décor, def yëpp yëpp, studio lañ ko daan defee. Mais léegi tournage extérieur dafa am. Ñun gaa commencé nañ ko depuis suñu première pièce su kii, Une si longue lettre. Ci lañ njëkk génn def extérieur. Ci lañ commencé dem extérieur, mais 72 ba 80, ah, studio lañ daa tourné lépp.
Sa dernier Sa dernier mot la ñaax si jeunesse bi?
Am na. Jeunesse bi daal nañ góorgóorlu te xam ne lii métier la, du fowukaay. Ku ko bëgg a fowee doo ci am dara. Ku ci jaar, ku ci jaay star doo ci am dara. Jouer benn rôle, ñaar, commencé xoggali mbagg.
Waaw, gis nañ ci loolu.
Maa ngi nii, maa ngi nii, sa carrière du sore.
Kon maman, jaajëf.
Sant Yàlla. Lii moom mooy jam benn picc ba pare rey ñaara, noonu la demee. Kon alhamdulilah rabbi alamin. Merci beaucoup.
Jaajëf.